Yàlla dana dogal na moom da nga am ak cant. Waaw, loolu nag doyloo suñu borom te fab suñu lépp jëmal ci moom rek. Ñun nag ñaankat bi lan, du ñu mankat bi. Xam nga mankat bi ak moom mooy suñu borom. Moom rek moo toogee place boobu. Waaye ñaankat bi nag mooy ki nga xam te ni léppam rek ci Yàlla la ko joyal jëmaleem. Am na.
Jërëjëf sëñ Mamour Diop. Sëñ Mamour Diop, si sa wàllum ñaan, si mbirum sunguf ngay gën a ñaan wala si mbirum alxuraan ngay gën a ñaan?
Waaw, damay ñaan alxuraan, damay ñaan ci suuf nag, maanaam plante naturelle yi yëpp dama ko boole. Ndax am na ñoo xam te ni daanaka seeni rawxaan du leen may ñu jëfandikoo alxuraan. Am na ñoo xam tamit seeni bagage moom ci sunguf lay gën a gaaw a doxee. Ça dépend ci nit ki rek, biddiwam fi mu nekk rek ak aajoom fa mu toll. Am na ñu moom dañ liñ soxla jooni jooni, am na ñoon loñ nag moom alxuraan moo leen mën a buddi.
Tey ñu gis koo xamante ne te daana su ma laalee sunguf bii damay tëju, su ma laalee sunguf bi ubbeeku. Loolu tamit est-ce que lu nit mën a gën a mën a bàyyi xelam tamit si ñaan?
Waa, loolu ci xam-xam bu manqué lay doon rek. Bu nee garab sàngam bii day ubbi nit, nga dem sangu ko kee ubbeekuwul, kon yow mi ko joxe xoolaatal sa bopp. Waaw, ndax wala na nga koy utee. Man boo xoolee ñaare lu muy garab sax bu ma koy ut, man maay demal sama bopp ba ci àll bi, ma dem utali ko sama bopp ngir barke ba ak tamit coono ba nga ciy sonn, suñ borom dala ci jariñ.
Dëgg la, parce que jamono ji si ginnaaw gis nga xam ne ñu gëj a gis trop, nga nekkoon ci tukki bu yàgg lool, nekk si àll bi. Doon xam naa ne di wut si garab yooyu noonu tey. Mooy garab yooyu tey, sunguf boo xamante ne mun a gaaw ubbi doomu adama bi, parce que da ngay gis ko xam day tëju, du am dara lu mu yaakaar mu tas, dem ba ñu toll jamono boo xam ne day dëgër, dara du baax. Loolu di ngeen si xam-xam màcc na si lool. Sëñ Mamour Dia, koo si ñaanal dina mu gis ko.
Waaw, wàllu ubbeeku dafa am lu koy jiitu, maanaam nit ki li nekk ci moom, bu fekkee da nga ko bëgg a ñaanal, raxas ko ba mu set wecc, nga ñag ko. Boo ko ñagee ba pare door a xëcc andil ko, ndax daf ci am ñoo xam te ne danañ am wërsëg, waaye nag ci seenug dund tooñ nañ koo xam ne waruñ koo tooñ. Am na ñooñ danañ am wërsëg, waaye ñàkk sellal li ñuy jëf moo tax mënuñoo am dara. Am na ñooñ nag ñàkk a wekk seeni wayjur, ni ma ko waxee woon, moo leen yàqal lu ñu mën a am. Ba tax na yow mi ñaan nag, faaw yooyu yëpp nga di ci bàyyi xel bu baax, nga door a mën a ubbi buntu ki nga xam ne moo soxla. Yooyu da ci am solo.
Jërëjëf sëñ Mamour Dia. Ku ne ubbeeku ne kaaraange, doomu adama mënoo ko ubbi te amul kaaraange si yaram bi. Di nga ñëw koo defal kaaraange, incha Allah rabbi, bu si Yàlla andi dina gis, dina ko gis bu baax a baax a baax a baax a baax.
Waa, kaaraange dafa nekk lu war a njëkk, ndax tey nii dañuy wax ne doomu aadama bu juddoo di jullit, li ñuy njëkk a def mooy dem bindal ko toqantal, te toqantal génnul kaaraange, ndax li fi wàcc doon gan bu ñëwee na am barke, am tawfeex. Loolu moom moo kon loolu kenn bañu ko, lu njëkk la, ndax nit ki bu juddoo loolu la. Néew bi nga xam.